Mois de octobre ba janvier. Promoteur bu nekk ñëwal duggal.
Jël benn date.
Jël benn samedi, jël benn dimanche. Ki ëpp loo tëgg ci saison bi, Yaay njëkk a dugg.
yaa njëkk a dugg.
Problème amutoon. Waaye biñ commencé ay caution yi fii, kii na ñëw fii, si la coow li commencé bari. Comme li ma wax nag, amuñ am na date yoo xam ne il faut CNG di ko réserver, ndax dafa am bis yoo xam ne Demande sociale la.
dañ koy xaar.
Bésu làmb la.
Sénégal moo koy xaar.
Sénégal gépp ci d'accord. Wax naa ko sax.
Lamb 150 millions duñ ko tëkkaleeg lamb 300 000. Dama ne nag mbaam gàtt na.
Waaye ci jur gi la bokk.
Waaye ci jur gi la bokk tamit. Xeebuñu promoteur, yëkkatiwuñu suñu bopp. Waaye dama ne su fekkee saison bi am na 30 dimanche par exemple, mun nañu jël 10 dimanche yi, ne 10 dimanche yi kat dañu koy réserver pour les grands événements. Adduna ñoo koy xaar, Sénégal ñoo koy xaar, ndax am na combat yoo xam ne Jamaïcain bu ko naree xañ Sénégalais yi sax duñ ko ko baal. Ñu ne ci diaspora bi, ñu ne ci àdduna bi, bis yooyu la ñuy yëg ne suñu sportu dëkk, suñu culture dëkk tey day am. Foofu boo demee tey fu ci mel ni Turquie, barki démb dem nañ fa, ah dem kii Espagne, ñoom Bas Balago, tey waa Lava Pêche yëpp maa leen nuyu, ñoom Bàcc Mbay, ñooñu bu làmb amee dañuy organiser wu dem dajee ci kër benn Sénégalais, ñoom ñëpp toog di seetaan làmb. Nga dem Turquie, ñoom Maam Corno sa xarit.
Touba Tawfekh.
Touba Tawfekh.
Istanbul.
Ah Istanbul, ñoom MSD nekk ñoo xam ne ay doomu Sénégal yoo xam ne boo génnee bitim réew da nga leen di jox cër, ndax cër bi leen réew mi jox. Ñooñu ñëpp dañuy dajaloo seen biir dem toog di seetaan sunu sport. Kon bis yooyu rafetul wala jaaduwul sax promoteur ak promoteur di ko xëccoo wala dara, waaye loolu lépp ci organisation la war a.
Mais jam yow li ngay wax noonu mu ngi ci test yi.
Waaw.
Les grands affiches sont favorisés.
Ok.
Parce que ñoom ñooy favori quoi, loolu mu ngi ci test yi.
Waaw, Léegi
Waaw, mu ngi ci biir texte yi quoi.
Léegi li ci des.
Yow tey boo demoon bëgg premier janvier mënoo ko am.
Mënoo ko am parce que loolu dañ ko réservé pour affiche yu mag yi quoi.
mënoo ko am.
Léegi li ci des li ci des
Loolu c'est réservé quoi.
Teg ngir
Caution bi ñu teg fi du xalaat bu saison bi tëjee dañ ko war a supprimer, ndax nit mënul teg 1 million benn place teg ko fa 7 mois, bu demoon di ci jaay gerte caaf sax mu indil ko dara. Comprendre nga? Loolu du règlement, du texte. Nañ ko fi dindi. Bu saison bi tijjee ñu woo sa kii yaa ëpp loo ëpp lu date yoo tëgg.
Njëkk la jël.
Duggal, jëlal benn samedi, jëlal benn dimanche. Texte la, yoon bi ngay topp, amul di bàyyi fii di tëb ca gannaaw. Yaa njëkk a dugg, lii ne ci kanam jëlal, kaay si topp ñëwal, bu la si kanam arrangé wul nga dem rangi ca gannaaw. Bu ñu ko defee jàmm am te coow yi yëpp du am. Comme lii Mbeewaan wax sànq ci Malick, dañ koy félicité, ndax Malick nag kenn waru ko jàngal làmb.
Déedéet.
Li ngay xaar ci moom?
Arbitre, li may xaar ci moom mu doxal jub.
Jubanti.
Jubbanti.
Comme ni ko ñëpp soxla.
Ndax nag wax naa ko fii barki démb man sama Dagg bi moom Lamine.
Dagg bi, dagg bi, dagg bi. Na dagg.
Da dagg ba dagg fu dara nekkul. Dagg yi fi amoon nañ commencé di jël santage ci pour ci mbëri. Dama ne promoteur mënul indi 100 millions def ko ci làmb. Yaa fay mbëri, yaa loué stade, yaa indi sono, lépp lu tëggkat yaa ko indi, lépp lu fa neex yaa ko fa def, bii yi lépp yow, lépp lu doxal làmb ji yaa ko fa def ba pare yow yaay fayaat frais d'organisation. Mbëri CNG da leen di téel seen xaalis, ñu pare bëre ba pare xëy jël dem raxasu dem tëdd seen kër. Bul fàtte ne dagg bi lu muy métti métti, am na mbër yoo xam dañuy bëre ba pare kenn du leen dagg. Dama ne kër boo ko jaayoon léegi lekk ci commission, booy mbayaan sax boo leen téyelee bu ñu paree dagg jox la commission. Lu tax CNG di téye ay centaine de millions ay mbër, nga pare joxaat ko mbër mi ci gratuit? Koo ci dagg 50 000 mu bëgg a génn di kaas, te bu ñu daggee mbëri ndaw yi duñ ko kaas. Ku bañ ñu dagg la da ngay def yoon. Nañ waxante dëgg, man mbër yëpp samay xarit lañ, waaye gis nga te nag mbër mu mag rek ngay dagg, coow li bari. Booy ndaw yi dañ leen dagg bay bëgg a dee.
Parce que ñoom ñoo ëpp li ñu leen dagg ay 3 millions.
Xam nga tax ñu leen dagg 3 millions? Pourcentage bi la.
Li ñu fayee ko.
Li ñuy fayeeku moo bari. Tey Lamine, boo demoon ci bitik jënd fa 100 000, man ma jënd fa 10 000, TVA bi benn pourcentage moo fa am, waaye li ñu may dagg duñ la ko dagg. Il faut ñu honnête, waxante dëgg bu ñu bëggee làmb ji dox. Maa ngi koy wax nag, bu ko amul kenn benn mbër, amul kenn ku ko fal. Xam nga transhumance man ci politique laa gisoon, waaye ndeke ci làmb ji la gën a bari.
Ñi ànd ak moom ñëpp.
Keroog Bira Sène bi muy def, xam nga bu saison bi tëjee nga def sa bilan. Bi mu taxawee def bilan am ne lii laa liggéey, lii moo des ci kees gi. Représentant ministre bi mu ngi toog, man jëluma fa kàddu, waaye bépp promoteur bu fa jël kàddu ne bàyyi leen ñu fi Bira Sène mooy njëriñu làmb.
Même promoteur yi.
Ñëpp ñëpp jël kàddu nag.
Man maa ngoon fa.
Yàlla bind, waaye ku weddi vaar baa nga fa, Lutte TV fa, télé yaa ngi fa, Alburax fa woon, télé yi bëri fa woon. Ku ko weddi ma dag ko dugal ko si TikTok bi. Ñëpp buñ jëlee kàddu dañ ne ko bàyyil ñu fi Bira Sène mooy njëriñu làmb, mooy doxal làmb. Gis nañ sax ñuy defar seen affiche naan CNG bi lañ soxla, commencé sànni pit. Comprendre bi ñu demee nag ba ci dernier moment bi.
Ba Malick moom dëggal boppam.
Ba mu dëgg non Malick Ngom sax comme ni may wax.
Malick, dernière minute la ñu.
Lamine.
Malick, dernière minute la ñëw.
Lamine. Lamine.
Wax naa la ko fi sànq.
Dama lay wax lu garaaw ci làmb ji.
Malick, nee naa la su taxawoon ne damaa bëgg CNG.
Gars yi bu doon
Ñëpp.
Amul benn acteur buy sato un centimètre bu ko dul satisfaire.
Lamine.
Amul, amul ci làmb.
Mbewaan lu ci bëri bu ñu doon fale.
Mais Malick, kenn xamu woon mësuñ ko wax taxaw.
Seen bopp la ñuy fal.
Est-ce que boobu ba léegi mës ngaa dégg benn déclaration?
Faux candidat yi, déglu ma fii. Faux candidat yi mel ni man nekkoon candidat wala nga amoon sa mbër moom ngemb dem ba ci biir jot ay écho.
Mais faux candidat yi am na ñu rallié aussi ginnaaw.
Waaw, moom laay wax.
Waaw, loolu bëri na.
Déglu, déglu.
Loolu bëri na.
Nga dem ba ci biir am sa mbër moom ngemboon am écho, mu leer na kii mënul gagné.
Nga daw.
Jàllar biku daw bootu moo fi bari. Ak ñoo xam ne dañoo dem ba ci biir am information daw bootu, loolu moo fi bari. Waaye nag Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Yàlla moo ñëw ak ay mbiram. Bu fekkoon ne dañ ne woon élection la, carte lañ def, Malick a gagné, looloo ko fal. Ñu ne ah, ñun ñoo bokkoon ci parti bi, ñoo ko votel, waaye décret moo ko fal. Kenn falu ko, dañ ko dénk alalu mbooloo, alalu ñëpp. Li ma waxoon bërki démb laay wax, man dem naa, maa ngi arrêté Matar Ba bi. Conseil ya ma ca gisoon ñoom laa gis ci tay bi.
Surtout ci Conseil.
Ba ma li ma waxoon bee passé, loolu laay waxaat. Nit bu ñu la boolee ci benn mbir, da ngay futteeku, fexe indi ay xalaat yu koy doxal, fexe teg lu koy jëmale ci kanam. Waaye bu ñu la joxee mbir bo te bokkoo fi xaalis di feeñee, boo demee benn yoon réunion xaalis génnul, dootoo dem toog sa kër. Bu sa mandat bi di waaj a jeex, nga génn di saltel naan na fi jógee. Bii yoon, barki Seydina Mohamed, ku fi ne Malick Ngom mii nañ ko fi jëlee, buy dem yeneen ànd. Arrêté bi moom ñu ci nekk ñëpp.
Da war a dem li loolu mooy c'est normal yow.
Bu yeboo ñu ànd ak moom, fexe mu doxal lamb ji dox. Buñ ko mënul doxal, bu dem di am ñëppay dem.
Ñëppay dem.
Waaye naan na fi jógee, keneen ñëwaat, nga ngemb ko, bëgg a nekk ci ginnaaw, bëgg a téye ñi ñu otage. Ñun ay xale lañ, Lamine. Man sama temps ci làmb laa ko def. Bi xale yi di dem di jàngi leçon, man maa ngi jàng ay pexe ci làmb. Kenn mënuñu fi xoqatal wala nga ñuy napp. Li ma waxoon, am naa jot, mën naa voyage, du ma tooñ waaye ragal ma fi ku Yàlla bind. Mag ñi nekk ci kanam nañ jox nit ñi cër ni mun leen ko delloo. Waaye toog yaakaar na ñoom ñoo bëgg a téye làmb ji otage. Fii lu fi nit def, nit def na ko fi. Ay mbër yu fi bëree ëpp victoire ñu ngi toog ne pat. Xooluñ ñu yàq làmb, xooluñ lu koy dëngal. Bu ñu bëggee làmb jëm ci kanam, nañ waxante dëgg. Di démb dégg naa ñuy wax affaire promoteur yi, xaalis bu kii. Xoolal tey ku ci mel ni Assis Gueye. Lamine, boo ko xamee, il faut nga féliciter ko. Mu ngi wax nii ci arrêté Day leer ne kii Temps am la perte.
Nit ku baax. Nit ku baax la Assis. Nit ku baax.
Waaye am wala koom-koom indiwu ko ci làmb.
Indiwu ko ci lamb, sincèrement parler.
Ay budget
Wax dëgg.
Non, man sax Ma ne Lamine, man may dégg, musuma jox un franc.
Non. Aziz Gueye nit ku baax la.
Xaw ma fu bureau ne. Ba ñooñu bu ñu amee tey otage ñëw nangoo liggéey ci biir làmb bi Alioune Sarr di dem, ñu bari bi ñu leen woowaatee, kilifa yu bari bëgg leen a dugalaat ci làmb, dañoo gedd.
Dañoo bañ.
Ndax yenn wax ak yenn jëfin yi moo leen geddloo.
Yenn wax yi.
Ba ñooñu tey bu ñu nangoo bàyyi seen temps ñëw ci làmb, am na fu ñu bëgg a jëmale làmb. Il faut que ñu leen di féliciter. Ku mel noonu kooku dina seere trésorier di làmb, di nangu ñuy sàcc xaalisu làmb di ko dugal fu ñu ko warul dugal.
Wax dëgg Yàlla, loolu xel nangu ko sax.
Ah, ku ci mel ni tey Aziz Ndiaye, poste bi ñu ko jox, il faut ñu féliciter ko.
Xel nangu ko sax.
Ndax temps am ak liggéeyam mayu ko ko.
Moo ci nar a dee sax.
Bu ko jëlee am na fu mu bëgg a yóbbu làmb.
Moo ci nar a sonn. Mais am na ci xam-xam liñ ko dénk, am na ci am na ci xam-xam, bien sûr.
Li mu yor muy produit Produit bi mu yor, mu ngi koy jël di ci sponsorisé, di ko dugal ci làmb. Tey bu nangoo jël commission bi ñu jox ko, mooy dalay leer ne kii liggéey làmb moo tax mu jël ko, waaye du lu mu fay am. Am na si nag ñoo xam ne moom li tax ñu bëgg a dugg ci affaire, dañu yaakaar ne làmb ji dañ koy séddoo. Fii kenn du ko séddoo. Man damay taxawal association ànd sàmm sunu làmb.
Déet waay.
Non, Lamine.
Waaw.
Association promoteur lay doon wala la?
Non, ku mu neex nga ñëw.
Association Samsun Lamb.
Ndaw bu ci gis sa bopp, mbër mu ndaw.
Carte membre yi kañ
Xoolal, mbër mu ndaw, promoteur, ancien gloire, ku ci gis sa bopp ñëwal.
Kenn du ko fa
Barke Alxuraan, làmb ji kenn du ko salfaañe. Ku ko nar a jël di nga jël sunu bakkan bi. Ay nit bëgg fi nekk di bëgg a téye ñi ñu otage, di dëngal làmb ji, bëgg a labaja làmb ji, di jaxase làmb ji, loolu du fi am. Dañuy teg mbir mi di ci yoon. Ñun fii nawetu daaw beeg bu ren bi yëpp fi la ñu fekk.
Xam nga néegi seen.
Xam nañ kër yi seen, nañ bàyyi seen na paate ñu nekk te gëm Yàlla. Mën nañu fal waaye mënuñu folli. Xoolal, imaginel tey bi ñuy fal Malick Ngom, def nañ loo xam ne erreur la te ñun ñëpp dañ ko war a cautionner, wax ko. Ndax Bira Sène mi wax naa ko. 80 def na ci làmb 32 ans. Kon bi muy ñëw ci làmb, Macky Sall xalaatul ne sax dina nekk ministre bay nekk président de la République. Alioune Sarr nekk na fi jamono Abdou Diouf. Abdou Diouf jeexal, mu nekk fi jamono Ablaye Wade.
Ablaye jeexal.
Ablaye Wade jeexal, mu nekk fi jamono Macky Sall ba Macky Sall jeexal premier mandat, Bira Sène door a ñëw. Tey bi ñu bëggee Bira Sène jógee fi, ay nit a taxaw ne état bi da leen a contrôle. Maa Bira Sène, ñu waxante dëgg, ñun ñëpp kenn mësu ko gis ci géewu politique. Erreur boobu nag dal ñu, bu ñu dalaat. Tey Malick mi tey fal nañ ko ne moom dafa àndoon ak Pastef. Léegi tey Malick bu ñu amalee njëriñ tey liggéey làmb loo xam ne ñun waa làmb yëpp teg nañ seen bët. Léegi suba Dañuy bëgg mu jógee ko fi, ndax nguur gu dul jeex amul. Beneen état ñëw, ñu ne ko Malick da leen a contrôle, Pastef laa daloon, jëlee leen ko fi. Loolu nañ ko bañ, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Loolu dafa rafetul sax.
Rafetul.
Rafetul sax.
Buñ fi bëggee jëlee nit, fal lañ man, waaye mënuñu folli. Bu ñuy folli nit di ko sosal, di ko waxal loo xam ne du dëgg, du yoon, loolu dafiy jeex. Dama ne CNG bi ànd liggéey mu jëm kanam.
Mooy li ma la wax.
Ku ci mënul liggéey, démissionnel, dem. Booy baykat nga dem bay, booy commerce demal commerce ji.
Moo tax ñi nga xam ne tey ñooy conseil tey.
booy jaay demal jaay. Waaye bëgg a nekk fi téye lamb ji otage ak mbëri nit ñi, loolu du fi am.
Ñi nga xam ne ñoo ñoom dañu xam ne li amoon bërki dem am bërkaati dem war na mën am tey, parce que dafa am ñoo xam ne tey li ñu xam tey xam ko ñu ko démb, te loolu dafay répété waat la même chose.
Ku ko fi def da ngay jàkkaarloo
Tey soo demee ku ci mel ni Malick Ngom tey soo demee directeur stade bi nga xam ne mooy stade bi, tey da ngay dem fay sa stade,